Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Yàlla bu baax a baax ci xéewalam yi nga xam ni moom la ñuy xéewalal, di julli ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni moom la Yàlla yónni, gënal ko ci mbooleem yenent yi, wa kadalika mu gënal ko ci mbooleem mbindeef yi. Suñu mawdu xutba tey mooy li nga xam ni mooy suul xaatima. Suul xaatima buñ ko waxee mooy mujj goo xam ni mujj gu ñaaw la. Doomu aadama bi dund bi muy dund ci àdduna, nga xam ni Yàlla daf ko ni na nekk jullit ba ba muy dee, na nekk jullit deeyaale ak jullit. Léegi nag ka nga xam ne nekkul woon ci loolu, tey buy génn àdduna am na nu muy génnee àdduna, mooy génnin gu ñaaw, koo xam ne képp ku ko gis du am ci moom yaakaar, képp ku ko gis sa xel du dal ci moom, sa digganteem ak boroomam. Loolu nag loolu lañ tuddee suul xaatima. Balaa ñu ciy wax dara, dañuy ñëw ci Allah subhanahu wa taala bi muy bind maam Adama alayhi salaam. Nee nañ dafa njëkk a yónni Jibril ne ko demal tibbal ma ci suuf su weex, su ñuul, su rafet, su rafetul. Jibril wàcc ñëw ci suuf bëgg a tibb, suuf daal di jooy ne ko Jibril bul tibb ci man, ndax boo tibbee ci man Yàlla dina bind ci man aw nit ñoo xam ni wala aw mbindeef woo xam ni dañ koy moy ba pare mu mbugal leen ci safara. Daal di jooy. Jibril yërmande jàpp ko mu dellu ne ah sama borom, man kat bëggoon naa tibb wante suuf dafa jooy làqu ci yow ne bu ma tibbee ci moom Yàlla yow dañ ci bind mbindeef boo xam ne day dem ëllëg safara. Yàlla ne Jibril kon baax na. Mu ne mu yónni Mikaayil. Bi mu yónnee Mikaayil mu ñëw bëgg a tibb, suuf wax ko la mu wax Jibril alayhi salaam, moom it yaramam daw, mu daal di dellu waxaat boromam la Jibril wax. Yàlla ne ko kon baax na, toogal noonu. Mu daal di yónni ki nga xam ne mooy malakul mawti, ne ko demal tibbal ma ci suuf su weex, su ñuul, su rafet, su rafetul. Bi mu ñëwee wàcc bëgg a tibb, suuf daal di jooy ne ko yow malakul mawti bu tibb ci man, ndax boo tibbee ci man suuf Yàlla dina ci bind mbindeef moo xam ni, mbindeef yoo xam ni ëllëg dañuy dem safara ndax mooy gi ñuy mooy seen borom ci kaw suuf. Daal di koy jooy. Malakul mawti nag xalaatul ci loolu dara. Yàlla yónni ma, ma bàyyi yónnenti Yàlla ndax sa wax. Mu ne déedéet. Mu daal di tibb ci suuf si, tibb si ñu weex, tibb su ñuul, tibb su rafet, tibb su rafetul, daal di andil borom bi. Bi mu ñëwee Yàlla ne ko waa yow ma yónni ñi ñëpp mënuñoo andi, yow nga andi, loog yow suuf xanaa jooyul, xanaa waxu la dara? Mu ne aha kay, suuf jooy na ne ma bu ma tibb ci moom, ndax bu ma tibbee ci moom yow di nga ci bind mbindeef boo xam ne dañ lay mooy ci kaw suuf ba nga mbugal leen ci safara. Mu jooy. Ma ne ko déedéet, man dama comparé yow sa ndigal duma ko bàyyi mukk ndax moom ay jooyam, loolu moo tax ma tibb. Yàlla ne ko yow malakul mawti kon dinaa la wakiil ngay génnee ruuxu doomu aadama yépp nag ci nit ak ci jinne, ndax yow mi sa yërmande néew na. Kon loolu mooy cosaan malakul mawti, Yàlla di ko jox mission muy rey li nga xam ne mooy nit ak jinne ak mboolem lu am ruux. Kon nag kooku da nga cee war a bàyyi xel bu baax muy dee, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen nit dee leen fàttaliku fi ngeen tollu dee, xam leen ni nag nu ne lay ñëwee, ndax ki nga xam ni dem na ba dee dikkal ko, nee nañu ñeenti malaaka dinañ ñëw ci moom. Ki nga xam ne moom la Yàlla dénkoon lekkam dina ñëw ne ko tuftu masaariqal ardi wa magharibaha, Yow wër naa penku ak sow, xool naa ndeyjoor càmmooñ, xool naa li nga war a lekk yépp, gisuma dara pepp boo dese ci kaw suuf, lépp jeex na. Kon nag fekk ma ci sa borom, li nga waroon a lekk lépp jeex na. Bu fa jógee keneen dina ñëwaat, mooy ki yoroon wàllu naan gi, nga xam ni doomu aadama li mu war a naan yépp Yàlla daf ko bind. Bu ñëwee ne ko ah diw, xool naa li nga waroon naan yépp, li ma Yàlla waxoon naan nga lépp, benn toq deseetu ko ci kaw suuf. Dex bu ne ci àdduna wër naa ko, desewoo benn toq. Kon nag fooy baa ngi nii, nga fekk ma ci sa borom. Kooku daal di dem. Beneen malaaka ñëw ne ko ah yow diw, xool naa dox yi nga waroon a dox, jéego yi nga waroon a dox lépp, xoolal naa la ko, deseetoo benn jéego boo war a dox ci kaw suuf, lépp Yàlla daf koo konte jox ma ko, fooy baa ngi nii. Kon nag fekk ma ci sa borom. Daal di lem fooy, daal di dem. Mu dese nag ki nga xam ni moom la Yàlla dénk muy konte say noy yi. Moom mooy ñëw nag ne cëpp ne ko ah diw, noy yi ma Yàlla dénkoon nga koy noyyi ma di la ko konteel, noy yépp noyyi nga ko, deseetoo benn noyyi boo xam ni war nga kaa noyyeeti, fooy baa ngi nii, fekk ma ci sa borom. Kon nag su boobaa kooku tëdd nga xam ni toll na ci xar-xarle, moom la ñu tuddee sukuraat. Ñu ne bu fekkee ne dafa bokk ci kii ñu war a wax tey, nga xam ni am na ay màndarga yoo xam ni képp ku ko amee ñaawal ci moom njort, bu rafet ci moom njort mukk, ndax kookee dafa nekkoon ci lu neexul borom bi subhanahu wa taala. Mu ne yenent bi nee na, boo demee ci téere bu tudd ahkaamul janaiz, mu ne yenent bi nee na bu fekkee ne kooku tëdd dafa nar a texee di, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne am na ay malaaka yuy jóge safara, ñoom ñooy ñëw tiim ko ne ko eey yow bakkan bi nga xam ni yaay bakkan bu bon bi, yow bakkan bi nga xam ni yaa nekkoon ci lu neexul Yàlla, yow bakkan bi nga xam ni yaa nekkoon ci mooy Yàlla, yow nag tey rek moo la doon xaar, tey jii moom moo la doon xaar. Yonent bi nee na ñu nekk ay malaaka yoo xam ni yu tiitlu lañu, yu raglu lañu, bàyyeekoo ba safara, daal di fay jël benn deru bay boo xam ni bu xeeñ la, bu xasaw xunn. Bu ñu ñëwee nag daal di tiim jaam boobu nag, mu daal di tiit, daal di xulli ay bëtam nag, tiitaange boo xam ni musul tiit lu ko jiitu te du tiit lu ko mujj mukk nag. Su boobaa nag bu ñu ñëwee malakul mawti mooy ñëw. Laata malakul mawti di ñëw nag, yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na seytaane day ñëw, parce que kooku dafa nekkoon ci loo xam ne neexul Yàlla. Foo jaar wala kooku fu mu jaar rek il faut day am mujj gu ñaaw. Nu mu koy amee? Yonent bi nee na seytaane day ñëw di ko fitnaal. Bu ñëwee day soppaliku nekk ñaari nit. Benn jëmm ji day mel ni sa waajur bu góor, mu ne beneen jëmm ji day mel ni sa waajur ju jigéen. Bu ñëwee nag mel ni sa waajur bu góor ne la diw, man maay sa waajur bu góor, man maa la doon toppatoo, man maa la doon yërëm, man maa la doon nàngam. Xam nga ni yaa ngi ci sukuraat ta metti na. Li ma lay digal nag mooy balaa ngay génn àdduna waxal sa kàddu gu mujj ne man mii kat dee naa nekk nasaraan, dee naa ci diine nasaraan, muy diine chrétien. Mu ne ki nga xam ni seytaane la, dafa soppaliku nduroog waajuram bu jigéen, ne ko diw, man mii kat maay sa waajur bu jigéen, man maa la ëmboon, man maa la roggant, maa la doon nampal, maa doon sonn ci yow. Li ma bëgg nag mooy nga booy dee na nga mujj wax ne man mii kat dee naa ci diine yahud, ndax boo ko defee mooy diine yi gën ci diine yi. Seytaane moo ñëw di ko fitnaal, di ko wax loolu, ndax kooku tey dina bokk ci ñi nga xam ne Yàlla ñoom la Yàlla di wax naan yusabbitu llahu allazina amanu bil qawli saabiti fil xayaati dunya wa fil axira. Mu ne déedéet, yonent bi nee na kooku du bokk ci ñooñu, ndax kooku da doon fowee boromam, kooku da doon caaxaanee boromam. Jamono jooju tiit na tiitaange boo xam ni xelam mënatul nekk ci Yàlla, ndax kooku kan moo ko mun a dimbali? Yàlla rek moom moo ko mun a xettali. Ci lan lay dee? Ci loolu ko seytaane wax, ci loolu rek nag la mun a dee. Ndax yenent bi nee na seytaane du bàyyi jullit, rawatina doomu aadama, donte mu ngi sukuraat. Kooku nag mbokk yi, Nañ ko bàyyi xel, ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ni ñooñu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di maytandikuloo lii. Kon xadis boobu boo demee ci Sunan Tirmizi da nga ko fa fekk. Moo tax bokk na ci màndarga yooyu nga xam ni képp ku ko am rek xamal ni moom dafa amee mujj gu ñaaw. Mu ne jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jaam bi ki nga xam ni Yàlla daf koo mujjal ay jëfam mu nekk jëf yoo xam ne baaxul, kooku xoolal ni muy dee. Mu ne ni muy génnee àdduna mooy day nekk ku bew. Moom la Yàlla di wax naan fa amma man taga wa asara al xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Mu ne képp koo xam ne dangaa bewoon, nga jël àdduna mii gënale ko àllaaxira, nga jël àdduna mii fàtte mu fàtte loola sa boroom, na nga xam ni yow moomu di sukuraat, boo dee ëllëg safara nga jëm. Fa innal jahima, naka safara, hiya moom almawa, mooy tàppuwaayam ëllëg safara. Kookee moom la waykat bi di wax naan hali dahri yatiibu in taaral guraabu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu araaka nasiital mawta wal mawtu mawridu walil falil kulli min bahril mamaati nasiibu. Mu ne yow sama mbokk, maa ngi lay waar nga bàyyi xel, ndax sa dund mun naa teeyati ginnaaw bi sa karaw bi ñuuloon dem ba weex. Ndax xuraab la ko tuddee, xuraab mooy baaxaañ. Baaxaañ ñépp xam nañ ni li ëpp ci ay karawam dafa ñuul. Kon nag mu ne la soo demee am karaw yu ñuul, karaw yu ñuul ba karaw yi commencé weex, mu dàkkantale ko xuraab, mu dem ba commencé weex, ndax sa dund mun naa teeyati? Déedéet, sa xel bu mu dalati, ndax bi jaaw bu ñëwee rek xamal ni lettre la boo xam ni dee yónnee na la ko, lettre la boo xam ni dee yónnee na la ko, defal ndànk. Mu ne araaka na siital mawt, maa ngi gis ni yaa ngi fàtte dee de, te nga xam ni dee de dex la boo xam ni képp kuy dund rek am nga si kaas boo xam ni war nga kaa guux. Kon bàyyi la xel loolu. Mu demaat ba tey naan la laa tastari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Mu ne ey yow mi nga xam ni yow yaa may déglu te bëgg a bokk ci ñi nga xam ni ñooy texe fii ci àdduna, texe ci àllaaxira, mu ne bul jël sa dund àllaaxira mi gën àdduna nga jaay ko mukk mukk mukk, bul def loolu mukk, ndax dundu àdduna bi lëndëm la, àllaaxira leer la. Bis boo jëlee leer jaayee ko lëndëm, ëllëg di nga rëccu. Looloo tax ñu ne bokk na ci ki nga xam ni kookooy sukuraat, nga xam ni suul xaatima la amee, mooy mujj gu ñaaw. Mu ne di nga dégg yow mi koy dégg mu naan day ta def tasaxut. Tasaxut mooy day génnee ay kàddu yoo xam ni kàddu yu ñaaw la ci làmmiñam te mu ngi tëdd di sukuraat. Ñaareel ba, da ngay dégg muy bañ li nga xam ni métit la boo xam ni Yàlla moo ko teg ci kawam, mu commencé di weddi Yàlla ndax natt yooyu ko Yàlla teg, muy ñaar. Ñetteel ba, da ngay dégg muy weddi kalimatu tawxiid, te jullit la woon, ginnaaw ga mu ngi weddi kalimatu tawxiid, di weddi ba sax yow boo ko saayee pour mu wax laa ilaha illallah du ko mun a wax. Lan moo tax? Parce que dafa nekkoon ci àdduna di caaxaan ak di font, ndax bërëb boobu kooku nekk, jamono jooju bu nekk, Yàlla rek moo ko mun a dëgëral. Mu ne ba ca topp di nga dégg muy yuuxu, yuuxu yu méttee métti, muy yuuxu yoo xam ne buy sukuraat bu ruux bi di génn day metti lool, nga xam ni ñoom la Yàlla di wax naan ci alquran wan naziaati garqan. Ñooñu mooy malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy jóge ca safara daal di ñëw ànd ak malakul mawti. Bu fekkee ne nag ku baax la, ñoom wan naashitaati nashtan la ñuy am, mooy malaaka yi nga xam ne malaaka yërmande lañ, ñoom ñooy jóge aljana yor sarbet bu rafet ak parfum yu neex. Bu ñu yegsee rek, ah, ñu xam ni kii mooy waayu Yàlla. Mu ne da ngay dégg muy wequ. Boo gisee nit muy sukuraat di wequ, wala muy sukuraat di saaga, wala muy sukuraat di ñaanal boppam ay waylaat, ay toskare, xamal ni kii nitu safara la. Jëf ji nga xam ni moom la mujj a def, boo ko seetloo jëfu ko nar a texee di la def. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu ne mën ngaa dégg sax Muy way ay musique fekk mu ngi tëdd di sukuraat. Mu ne mën nga kaa gis sax mu ngi yëngal ay tànkam mel ni kuy fecc. Mu ne di nga ko gis mu mel ni sax kuy tàccu. Yooyu yëpp ay màndarga la yoo xam ni, yooyu yëpp ay màndarga la yoo xam ni li muy wane ne mooy kii kat la mu doon dund baaxul, nekkul woon ci lu neex Yàlla, nekkul woon ci lu neex yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nettali bii nag ñu ngi leen koy nettali ne dafa amoon ñetti waay yoo xam ne dañoo tukki woon. Bi ñu demee ba sori ci dëkk, ndax ñoom nekkoon nañu nit ñoo xam ni dañuy mooy Yàlla rek ci kaw suuf, di dem di njaaloog jigéen ñi, di def naka sudul noonu. Bi ñu demee ci benn dëkk, taal seen oto, bi ñu demee ba ci benn dëkk, ñu toog ut ay jigéen, mooy ak ñoom Yàlla ba pare, ñu bugga nag reer. Kenn ci ñoom taal otoom dem seeti reer. Bi mu demee mu yàgg lool, kenn ki ne ah kii kat yàgg na, xaaral ma dem seeti ko. Moom it mu taal otoom. Mu ne mu dawal, ma dawal sama oto ba sori. Bi ma dawalee ba sori, maa ngi seen safara suy tàkk su méttee métti. Ma daal di jëm foofu. Bi ma ñëwee ba jege rek, ndeke sama oto xarit bi moom mooy tàkk noonu, tàkk bu méttee métti. Mu ne ma gaawantu wàcc ñëw xool ko ci biir, ndeke safara si jàpp na ko, mu ngi yuuxu yuuxu bu méttee métti. Mu ne ma gaawantu jàpp ko, xëcc ko mu génn. Bi ma ko génnee nag, booba fekk naa yaram bi lakk na, mënatul xool, mënatul dara. Wante bi ma ko génnee, jékki saay na xifeet xool ma, daal di xool ba ci yàgg, ma ni ah xaaral ma gaaw yóbbu la hôpital ndax nga mun a faju. Mu ne déedéet diw, man jaru ko, damay dee, jaru ko, damay dee, jaru ko. Mu ne ko ah lu tax loolu? Mu ne ko damay dee, man kay lan laay wax, maaza aqulu la, maaza aqulu la, lan laa koy wax, lan laa koy wax rek daal di dee. Bi mu waxee lan laa koy wax, lan laa koy wax rek, mu ne ci la daal di faatu. Moom mu jaaxle, lan laa koy wax, lan laa koy wax mooy lan? Mu ne ma jékki saay jamono jooju ndeke julli fajar jot na, ma jékki saay dégg kuy nodd. Bi mu noddee rek tudd baatu Yàlla, ma ni ah sama xarit bii nga xam ne dafa dee ci mooy Yàlla, ñoo daan ànd, mosuñoo bëgg lu baax, di njaaloo, di ndax jigéen ñi rek lañ fi nekkoon, kon kii man lay waar. Mu ne fa laa jógee, ma ñibbi sama kër, daal di sangu daw julli ji. Mu ne ba léegi nekkatuma ci ndëngate yu bon yooyu, ginnaaw bi ma gisee sama xarit boobu dee dee bu ñaaw boobu. Mu ne bokk na ci ba tey benn waay joo xam ne ku mun a woor la woon, ku mun a jaamu Yàlla, wante nag Yàlla mooy ko mujj gu rafet de, ndax jëf yu bon lam daan def, ndax musique yam daan déglu. Mu ne waa jooju dafa tëdd di sukuraat, xale yi daal di daw ñëw fëgg seen benn dëkkandoo. Bi mu ñëwee mu daal di ne yéen lan la? Mu ne ah suñu bàyyikat mooy sukuraat, wante ñun xam mënuñu ci dara, xamuñu sax nuñ koy def. Mu ne ah, mu ne mu dugg ci biir. Bi mu ñëwee rek fekk seen papa mu ngi tëdd di sukuraat, wante xale yi ñu ngi taal musique bi, mu ngi wax ci kaw. Wante li tax loolu mooy seen papa daawu leen tere musique, moom tamit da daan déglu musique bi. Mu ne ma daal di gaawantu, daal di fay rajo bi, ne leen yéen seen papa di sukuraat ngeen di fay, ngeen di taal rajo bi muy taal musique nii. Mu ne ma génnee cassette, daal di seet bànn alquran, ma dugal ko ci, daal di bës alquran bi di jàng. Mu ne bi alquran bi di jàng rek maa ngi dégg papa jékki saay de kan moo teggi musique bi, génneel ma alquran bi, te mu ngi ci lalu dee di sukuraat. Mu ne kan moo teggi musique bi, delleel ma ci musique bi nga génnee alquran, man daaw ma déglu alquran. Waa ji daal di ne wala iyaazu billah. Mu ne ma jékki saay rek gis ko mu dog. Kon loolu li muy wane mooy bépp ñaawteef booy def, bépp mooy Yàlla booy def, na nga xam ni boo ci tuubul Yàlla dina la boole ci ñi nga xam ni dinañu am mujj gu ñaaw. Mu ne nag li gën mooy na nga sax ci jaamu Yàlla, na nga sax ci topp sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga sax ci jëf ju baax. Ginnaaw gi nga xamee ni dégg nga ñi nga xam ni fii lañu mujj. Mu ne tey ki nga xam ni moom faatu na ba pare, ñëw nga fekkee sukuraat na, nga doggali ko defar ko ba pare, lan nga war a def? Mu ne bi si jiitu da ngay fexe nga wàccee bët yi, Boo wàccee bët yi, ndax Yonent bi nee na ruux bu génnee bët daf koy xool ba noonu lay xoolee, dootul xefaat. Ba ca topp mu ne na nga takk li commencé ci kaw bopp bi ba ci sikkim bi, nga xam ne du mun a ŋaang, gémmiñ gi di am air, boobaa biir bi day néewi. Loolu moo tax képp koo xam ne faatu na ba pare, boo delloowaatee bët yi da ngay takk gémmiñ gi mu bañ a ŋaang, su boobaa ndox du, ngelaw du dugg ci gémmiñ gi. Mu ne ba ca topp mu ne na nga yëngal cër yi, nooyal ko. Ginnaaw bi nga ko nooyalee nga tegaat ko, ndax buñ koy sang, sang ba mun a gaaw, cër ya bañ a wow. Mu ne ba ca topp mu ne na nga seet lu diis nga teg ko ci biir bi. Ngay jël lu mel ni morso def ci suuf ba mu fees, nga teg ko ci biir bi, su boobaa biir bi du ëfu. Wala nga seet benn xeer boo xam ni xaw na yem rek, diisul lool, nga laxas ko ci sër teg ko ci biir bi, su boobaa biir bi du néew yi. Mu ne la ca topp mooy na nga muur yaramam yépp nag ginnaaw bi nga ko defalee loolu. Su boobaa buñ koy defar di ko waajal, defar ba day yomb. Wante diw dog na rek ñu bàyyi ko noonu, yóbbu ko ca morgo ba, kenn defalu ko yii, su boobaa ka koy defar di ko waajal dina am ay jafe-jafe lool. Mu ne nag am na ay màndarga yi nga xam ni sangkat yi de dinañ ko gis ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy waajal di leen sang. Am na ay màndarga yoo xam ne ñoom gis nañ ko. Am na ci ñenn sax ñoo xam ni nettali nañ ko. Man mii am naa imaam boo xam ne nettali na ma ci ay mbir yu yéeme yéeme. Mu ne ki nga xam ni moom la ñuy waajal, léeg-léeg ñu gis ci moom ay màndarga yoo xam ni màndarga ku nar a texee di lay doon. Mu ne lan moo ci jiitu? Mooy bi ci jiitu, da ngay gis waa ji kat dafa xeesoon, waaye da ngay gis mu commencé mel ni lu ñuul. Diw mii bi muy dund ak ni ma ko xamee woon dafa xeesoon pecc, rafet, nekk ku taaru, mu ngi nii commencé ñuul, ñuul gu méttee métti. Mu ne ah, loolu kat xamal ni màndarga la ci ku nar a texee di. Xees ñuul, mu ne déedéet, nit kay buy dund rafet, bu faatoo day gën a rafet, ndax balaa muy dee aljanaam lay gis, loolu moo koy bégloo mu kontaan. Mu ne bokk na ci da ngay gis mu ŋëb loxo ndeyjoor bi, ŋëb boo xam ni boo ko doon tàllal tey doo ko mun a tàllal, xanaa nga damm baaraam. Képp koo gis mu ñu ne la dee na, nga xool loxo ndeyjoor bi wala loxo càmmoñ bi daf koo ngëb ngëb boo xam ni boo ko fukki góor sax buñ ko doon dindi, xanaa baaraam yi damm waaye du ko dindi. Xamal ni kat kooku nit ku nar a texe di la, wala iyaadu billah. Mu ne bokk na ci ki koy sang dina am xet goo xam ni dana ko xeeñ, xet lu mel ni lu xeeñ lu nëb lu xasaw, nga xam ne man kat daanaa sang néew wante xet gii daaw ma xeeñ. Xamal ni kat waa ji Yàlla mu ngi koy mbugal, ndax ku Yàlla di mbugal da nga am xet boo xam ni kenn mënu laa wax na mu mel. Mu ne bokk na ci, da ngay gis mu jël loxoom teg ko ci awraam. Noonu la deewee de, moom moo jël loxoom teg ko ci awraam. Na nga xam ni kat waa jii kat, neexul ba neexul wante awma ci moom yaakaar. Mu ne bokk na ci ba tey da ngay gis kanam gi dafay soppeeku, changé lool, ñëkkal kanam gi, mu nekk ku ñàngal lool sax. Ni ah, diw mii kat ni mu dee doy na waar, ndax kanamam gi dafa changé, daf ko ñàngal torop, mu ngi mel ni kuy jooy. Mu ne ba ca topp da ngay gis bopp bi moom moo koy wëlbati mu jëm càmmooñ, lem ko mu jëm càmmooñ. Lan moo tax? Parce que li mu doon def neexul Yàlla. Mu ne bokk na ci da ngay gis ne kat, moom mii am na xet goo xam ni moom mooy génn ci moom, xet goo xam ni day ubale foofu lépp, lépp, lépp. Li ko waral nag mooy lim la waxoon léegi, mooy lakk la ko Yàlla di lakk ci safara, loolu mooy mel ni lu lay xeeñ. Mu ne nag am na benn waay joo xam ni gisoon na lu mel noonu, ki nga xam ne mooy Qaxtaani nettali na ci ay nettali yu doy waar, yoo xam ne nee na da doon sang néew ba si yàgg, mu ne mu jékki saay gis néew bi mu ngi commencé soppeeku, te biñ koy tëral di ko andi dafa xees, néew bi mu ngi commencé ñuul kukk, affaire bi jaaxal ko. Mu ne ba mu demee laaj papaam ne ko: "Waa yow, kii sa doom la?" Mu ne: "Waaw, kii sama doom la kay." Mu ne: "Kii lal ban jëf la doon def?" Mu ne: "Ah, daawul julli de, julli moom dama daan wax ba sonn, kaana taarikan li salaa, kaana mutahaawinan li salaa, moom da daan doyadal julli, julli da ngay wax ba sonn du julli, loolu la de." Mu ne: "Ah, kon nag jëlal sa néew, man du ma sang ko dul julli."
Am na ci ba tey loo xam ni man mii di wax ak yéen gis naa ko, nettali nañ ma ko. Am na ci waajoo xam ni boroom ñaari tur yi la, boroom ñaari tur yi la woon, waaye da doon nëbbatu. Bi mu dee am na imaam boo xam ne moo ko doon taxawee, xam naa ko bu baax a baax, moom bokkoon na ci ñi ko doon waajal. Mu ne nee na ma oustaz, bi ma koy waajal laata may commencé di sotti ndox, waa ji mu ngi soppeeku, ñuulal la ko ñuulaay boo xam ni kenn mënu laa wax ni mu ñuulee, ñëkkal kanam gi ñëkkal goo xam ni kenn mënu laa wax ni nga xam ni waa ji noonu la mel. Mu commencé di génnee xet boo xam ni foofu kay boo takkul masque, te boobu corona sax ñëwul, boobu boo takkul masque doo mën a noyyi foofu. Mu ne taal nañu ay cuuraay, taal lu ne, xet gi di jolli rek. Mu ne ma jékki saay génn ndànk, am ku ma woo ne ko ah man damaa am ngànt, duggal nga continuer ma ndax man mi mënatuma taxaw bu baax a baax. Mu ne ma génn toog ci mbooloo mi. Biñ ko defaree ba pare ba taxaw bu kaa jullee, ñu ne ah imaam diw kaay jullee ko. Mu ne man mënatuma taxaw, man mënatuma taxaw, parce que xam na ni waa ji soppeeku nii dafa nekkoon ci li nga xam ni Yàlla bëgg ko, yeneen bi bëgg ko, muy borom ñaari tur yi. Mbokk yi nañ moytu bu baax a baax. Lii ma lay wax nii dañ ma ko nettali, ki ma ko nettali xam naa ko, xam na ma. Su ma waxoon tur bi sax ñu bëri nañ ko xam. Moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy defar ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi génn àdduna ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci armeer yi, mun nañ laa wax ay mbir yoo xam ne mbir yu kéemtaane yu doy waar yoo xam ni ñii dañ ko daan def. Tey kooku daan ko daan def, tey buñ la laajee yan jëf la daan def, luñ lay wax? Daawul julli, da daan jaaloo, da daan sàcc, da daan. Mu ne bokk na ci ba tey ki nga xam ne dafa amee mujj gu ñaaw. Mu ne yow mi koy gasal bàmmeel, xoolal yii, il faut nga gis ko ci. Bu fekkee ne ku nar a texee di la, yii ma lay wax il faut nga gis ko ci. Mu ne boo ko gasalee bàmmeel ba pare ba ñu war kaa dugal ci biir, mu ne boo ko dugalee jubal ko penk. Xam nga tey jullit bi buñ ko dugalee dañ koy wëlbati mu jëm penku, day tëddee côté càmmooñam, day jor bi féete ci kaw, nga wëlbati bopp bi mu jëm ci penku bi. Mu ne day tourné waat bopp bi mu jëm sow, day bañ a jublu penku. Li ko waral mooy kooku dafa nar a texee. Mu ne boo ko wëlbati waatee, mu ne mu dëpp kanam bi mu jëm ci suuf, du nangu. Da ngay tourné mu tourné waatal boppam, nga tourné mu tourné waatal boppam. Mu ne bis boo ko tourné ba muy ñetti yoon, da ngay gis mu wëlbatiku dëpp. Kon dëpp moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tere jullit bi tëdd di dëpp wala muy nelaw di dëpp. Nee na innaha dajaatu ahli naari, nee na ñi Yàlla di mbugal ci safara ñoom ñooy tëddee dëpp. Kon kooku defeenu ci biir bàmmeel, yow tourné nga ko mu defeenu waat, nga tourné waat ko mu defeenu waat, xamal ni kookee wala iyaadu billah amul mujj gi nga xam ne mooy mujj gu rafet. Mu ne bokk na ci lii ma lay wax, am na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñaari yoon. Am na waajoo xam ne moo doon bindal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ni mooy wax yu bindal na ko. Anas Ibnu Malik nee na waajooju mokkal na Bakara, mokkal na Ali Imran, wante dafa jékki saay rek daal di bàyyi Yonent bi génn ci diine lislaam dellu ci nasaraan yi. Nasaraan yi biñ ko gisee ñu daal di kontaan ne leen yéen diw génn na ci yéen ñëw ci ñun. Yonent bi loolu metti ko. Mu ne ñetti fan lañ ci teg, waa ji daal di faatu. Bi waa ji faatoo, ñoom nasaraan yi ñu gasal ko bàmmeel. Dañ ko gasal bàmmeel suul ko, suuf génneewaat. Ñu gasaat suul, suuf génneewaat. Ñu gasaat suul, suuf génneewaat. Ba muy ñetti yoon suuf génneewaat. Loolu lu muy wane mooy waa jooju tey kooku nekkul ci lu Yàlla gërëm, nekkul woon koo xam ne Yonent bi gërëm na ko. Mu ne bokk na ci li ñuy waaj a wax, nañ ci meetu bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi agressé, wala ngay rey nit, wala ngay faat ay bakkan, wala ngay jël bakkanu jullit ji di leen jëmee ci li la neex neexul Yàlla, na nga bàyyi xel lii ñuy waaj a wax. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon na ay nit ne leen demal leen ma si dëkku sàngam, ngeen defal ma fa nangam ak nangam. Ñu nekk 10 nit ñu manqué tuuti. Bi ñu demee ci yoon bi, am benn waa joo xam ne dañ koo dab foofu. Kooku mu ngi tuddoon Amir. Bi mu ñëwee dab saxaaba yi daal di leen nuyu. Bi mu leen nuyoo, am ci ñoom Malikin al Ashja'i mu ne waa diw mii di nuyoo, xanaa déggoo leen ko? Mu ne ah, Kii daa ragal ñu rey ko rek, loolu moo tax mu jël jaaseem daal di koy rey. Bu mu jëlee jaas ji rey ko, ñu nettali loolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi ne ah, diw yow yaa ko rey. Affaire bi nekk loo xam ne lu triste la, lu metti yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji bi mu yëgee jooy yenent bi, mu daal di génnee yére ñëw ba ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yenent bi damaa bëgg nga jéggalul ma Yàlla, Yàlla jéggal ma. Yenent bi ko man kay duma la jéggal, yow nga jël jullit rey ko, jullit ak ni mu fooree ak ni ko Yàlla joxee orma, nga rey ko te xamoo lu tax nga rey ko ci neen rek, loolu kay man duma la ko jéggalul. Mu ne ñu teg ci une semaine, une semaine lañ ci teg, saxaaba boobu ñu ne mu daal di gaañu. Bi mu gaañoo fu nekk suul nañ ko fa, bàmmeel bu nekk gasal nañ ko ko. Bu ñu gasee suul, Anas nee na day génnaat, suuf da koy sànniwaat, ñu gasaat suul, suuf sànniwaat ko, ñu gasaat suul, suuf sànniwaat ko. Ñu ñëw wax ko yenent bi, mu ne leen eey, li ma leen di waxal yéen jullit ñi, yéen samay saxaaba, li ma leen di wax ma ni leen diw mii suul nañ ci suuf koo xam ni moo ko gën a bon fuuf, suuf tee ko te génneewaatu ko. Li waral mu koy génnee, Yàlla da leen di wan ne leen orma doomu aadama, rawatina jullit, kenn du ko rey ci neen, rawatina jullit kenn du ko rey ci caaxaan, bakkan kenn du ko rey ci caaxaan. Te képp ku ko def di fowee Yàlla, na nga xam ne mujj gu ñaaw gi di nga ko am, foo jaar di nga ko am. Xoolal waa ji ak ni mu toll ci honneur, ki nga xam ne àndoon na nag yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey mujj gu mel nii la am. Wax jii ma la wax, demal ci tafsir Ibnu Kasir da nga ko fa fekk, demal ci tafsir imaamu Tabari da nga ko fa fekk, demal ci musnad imaamu Ahmad Ibnu Hanbal da nga ko fa fekk. Xissa bi jiitu boo demee ci sahihul Buxaari ak sahihul Muslim da nga fa fekk waa ji nga xam ne daan na bindal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sax alquran, bi mu génnee ci diine mel ni kuy mokkee yenent bi la ko Yàlla fayee, buñ ko suulee day génnaat. Mu ne nag kon na nga bàyyi xel lii ñu lay waaj a wax, yan mbir mooy waral mujj gu rafet, mooy asbaab yi, sabab yi. Mu ne na nga bàyyi xel bu baax a baax ci mbir yooyu. Mbir yii bis boo koy def na nga xam ne mujj gu rafet doo ko am. Bi ci jiitu mooy na nga fexe ba tawxiid, gëm Yàlla, wéetal Yàlla nekk ci yow. Na nga fexe ba tawxiid ak ngëm Yàlla nekk ci yow. Bis boo dëddoo ngëm Yàlla, bis boo dëddoo wéetal Yàlla, gis boo dëddoo li nga xam ne loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi, na nga xam ni mujj gu rafet doo ko am. Mu ne bokk na ci na nga fexe ba yonente bi li mu jàngale sallallahu alayhi wa sallam bul ko bàyyi mukk, bul topp bidaa, bul topp caaxaan, bul topp li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni boo ñëwee ci téere bu tudd Muwatta Imam Malik, nee na ëllëg yowmal xiyaam dinaa ñëw ci sama dex Kawsara, am ay nit ci sama xeet, damay gis malaaka yi di leen dàq ñuy bañ a naan. Ma ni hey yéen malaaka yi, bàyyi leen ñii sa samay xeet lañu bokk. Ñu ne yow yonent bi, ñii xam nga lan lañu sos ca gannaaw, xam nga nu lan lañ doon def sa gannaaw, xam nga ñii ci diine ji ñii ñoo daan def bidaa sa ginnaaw, ñii ñoo daan sos sa ginnaaw, ñii ñoo daan mooy Yàlla sa ginnaaw, kon ñii bokkuñu ci sa xeet de. Mu ne fa qultu suxqan qultu suxqan suxqan. Ma ne yeey kon sori leen ma, ndax diine jama daan wax bàyyi leen bidaa, meetu leen wuute yi sama gannaaw, kon yéen a ci nekkoon. Kon mbir yooyu yépp na nga ko meetu, na nga meetu di nuur ci ay mooy Yàlla, na nga meetu di déglu ay caaxaan, na nga meetu fu Yàlla wootee ci julli wala ci jaamu Yàlla nga nekk ci li la neex. Mu ne loolu bul ko def mukk. Boo ko meetoo Yàlla dina la dimbali, saxal la ci njub, saxal la ci ngëm Yàlla ba nga deewaale moom. Mu ne nag na nga bàyyi xel bis bu nekk boo xëyee suuf dina la woo. Doomu aadama bis boo xëyee suuf mu ngi lay woo fukki yoon. Mu ne ee yow doomu aadama, yaa ngi daw ci sama kaw, wante na nga xam ni ci sama suuf ci biir ngay mujj. Yaa ngi daw ci kaw suuf de sama kaw, wante na nga xam ni ci suuf ngay mujj, defal lu la neex. Mu ne yaa ngi mooy sa boroom ci kaw suuf, waaye na nga xam ni boo deful lu neex Yàlla ci sama biir lañ lay mbugale. Mu ne yaa ngi ree di kontaan, wante na nga xam ni boo nekkul ci lu neex Yàlla, boo duggee fii da nga jooy jooy yu méttee méttee méttee. Mu ne yaa ngi lekk lu xaraam ci kaw suuf, wante boo duggee ci biir na nga xam ni sax yi dinañ la lekk de. Mu ne yaa ngi kontaan di bég ci kaw, Wante na nga xam ni boo duggee ci biir da nga jaaxle trop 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 trop. Mu ne nag yaa ngi dem di kontaan di bég, na nga xam ne boo jaamuwul Yàlla boo duggee ci biir suuf da nga am métit lool lool. Mu ne yaa ngi dox di rëy rëylu ci kaw suuf, yaa ngi dox di ngand ngandulu ci kaw suuf, yaa ngi dox di wane sa bopp ci kaw suuf. Na nekk lu neex Yàlla rek, na nekk ci lu neex Yàlla. Bis boo ko deful na nga xam ni ëllëg boo ñëwee di nga ko rëccu. Mu ne yaa ngi dox ci kaw suuf mu leer naññ nag, utal leer pour sa bàmmeel. Yaa ngi dox ci kaw suuf mu leer naññ, utal leer mu nekk ëllëg ci sa bàmmeel. Bis boo jëful luy leeral sa bàmmeel ëllëg boo duggee ci suuf dina lëndëm lool ci yow. Loolu la borom téere yi nga xam ne ñoo andi tafsir wax ne suhufu Ibrahima wa Muusa. Mu ne suhufu Muusa bindoon nañ ci ñeenti mbir. Bi ci jiitu mooy ajibtu liman ayqana bil mawti kayfa yafrax, moom la ñuy jeexalee. Mu ne yéemu naa ci ki nga xam ni Yàlla def ko ni day dee, yow mu leer la dee ngi ñëw, xamoo kañ la, xamoo fan la, xamoo nan la, ngay kontaan di bég ndax doo jëf ngir dee. Mu ne ñaareel ba, yéemu naa ci ki nga xam ni Yàlla nee na ko safara mu ngi lay xaar, aljana mu ngi lay xaar. Mu ne te jëful lu koy yóbbu aljana, muy jëf lu koy yóbbu safara. Mu ne ñetteel ba, yéemu naa ci waa ji nga xam ne Yàlla daf ko ne boo ñëwee fii dinaa xisaab sa jëf, dinaa compter sa jëf, lu baax ma fay la, lu bon ma fay la, te yow doo jëf lu baax, ngay def lu bon rek. Bu say yu bon ëppee sa yu baax ëllëg nga daal di texee di. Mu ne nag yéemu naa ci ki nga xam ne gis na àdduna ni muy changé, ku ñëw dem, loo am am néewle, booy dem doo yóbbu dara. Mu ne yow nan nga yéemoo ci àdduna bay jël àdduna di ko gën a lekk sa àllaaxira, bay jël àdduna di ko gën a lekk sa boroom. Mu ne yéemu naa ci loolu. Lii boo demee ci suufu Ibrahima wa Muusa da nga ko fa fekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan alkayisu man daana nafsuhu wa amila lima baadal mawti. Mu ne jullit bi muus dëgg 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 mooy ki nga xam ni jëf na ngir ëllëg àllaaxira, daal di bàyyi àdduna mi nga xam ni du sax du dara. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina bi rahmatika wasrif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wa la yaizzu man aadayt. Qumu ila salatikum yaghfirullahu lana wa lakum.